Jërë ngeen jëf mbokku déglukat yi, asalaamaaleykum. Benn waxtu mooy su ko jot ci njolloor bi. Li gën a fës xibaar seen ko faram fàcce bokk na ci nag lii di mbir mu doy waar bu am na fële ca Forteza, ci usine bi nga xam ne nag moo doon yóbbu wàllu gaz bi ca Gadiaga. Kii di ingénieur bi nag te amoon ci lakk-lakk, moom ñàkk na bakkanam. Na ci ànd ak kii di Babacar Sow. Lañu fas yéene faram fàcce wàllu xibaar bokk na ci nag kii di Pape Dieng, ñu gën xam turu Njawar nag, nekkoon correspondant des médias ca Mbour, génn àdduna nag démb. Ñu jàpp ni teere yëpp benn nañ ci ànd ak kii di Moustapha Sall. Lañu fas yéene faram fàcce wàllu xibaar bokk na ci nag mbas mi. Tey ji nag 183 ñoo am, kenn ci am ci ay gaañu, kenn ci ñàkk ci bakkanam. Am na nag 96 yoo xam ne ci wàllante bi lañ ci ànd ak El Hadj Mamadou Ndiaye. Loolu sax am na njeexital nag ci wàllu koom bi. Nañ ci dara sax ki nga xam ne nag moo di ab professeur xam-xam ci jëm ci wàllu koom, mu ne nag suñu gan kët ci xibaar yi. Lañ toon xam fas yéene ko faram fàcce bokk na ci nag tey yëglu bi nga xam ne nag transporteur ñu ngi ko yëglu, maanaam transport routier yi. Nañ ci ànd ak sax ki nga xam moo nekk góor a xuma. Du ñu fàtte xibaaru tàggat yaram, Pa Abdoulaye Assane Tour mu nekk ci wàllu xarala.
El Hadj Malick Ndiaye.
Mbir mu doy waar bu am nag fële nag ca nga xamoon nekk nag ca Forteza, ci usine exploitation bu gaz ca Ngadiaga. Ingénieur bi nga xam ne nag moo amoon ay lakk-lakk ca li nga xam moo amoon nag ci bi nga xam ne teenu pétrole yi tàkkoon na nag, moom dafa mujj ñàkk bakkanam tey ci hôpital fii ci Ndakaar. Dañ ci ànd kii di Babacar Sow.
Tiis ak naqar la ñu nemmeeku ci usine Forteza nekk ca Ngadiaga, Notto Gouye Diama. Ingénieur bi tudd Henri Guénine bi nga xamee ni daf doon jéem a débranché groupe électrogène bi ci lakk gu metti gi nga xamee ni amoon na ginnaaw bu benn teenu gaz explosé, daal dina mujj faatu. Suñ sukkandikoo ci témoignage yi ñu déglu ci béréb bi, nee nañu daal ginnaaw bu nga xamee ni lakkoon na lakk bu metti, jotoon na sax dawal ndaamari gi nga xamee ni moo yeboon ay gaz yu ñu jële ci teen yi ba génne ko ci usine bi ngir yàqu-yàqu yu bañ a gën a bari. Di loo xam ne lii liggéeykat yi nekk ci usine bi nga xamee ni ñu ci bëri waxoon na leen génn leen balaa ngeen di lakk, di rafetlu lu ni mel. Bi mu lakkee ci saase lañ ko daal di yóbbu hôpital Saint-Jean de Dieu, waaye ginnaaw bu nga xamee ni mbiram tàmbali naa jéggi dayoo, ci lañ ko yóbbu ci l'hôpital principal foofee nga xam ni fa la ñàkke bakkanam tey jii ci gaaw ji ci suba gi. Tivaouane, Babacar Sow depuis Notto Gouye Diama pour Sud FM.
Babacar Sow. Ba tey ci wàllu xibaar ñu wax tamit ci li nga xam ne rek moom mooy génne àdduna démb nag bu taskat xibaar bi di Pape Dieng, ñu nga xam turu Njawar, nekkoon correspondant bu groupe des médias fële ca diwaanu Mbour. Moom kat ay naataango nag indi nañ ci ay seede, nit ku baaxoon la, ku mën li muy liggéey la. Dañ ci ànd ak kii di Moustapha Sall.
Pape Dieye, je suis le correspondant des médias dans le département de Mbour.
Baat bi ngeen di dégg dootul àddooti, baatu Pape Ndiawar Dieye, teewaloon groupe des médias ci diwaanu Mbour. Lii de ngeen ko doon dégg muy wax, mi ngi doon kaasal ñi nga xamante ne ñooy ay naataango taskatu xabaar.
C'est la précarité du métier au niveau national comme au niveau local. Nous sommes là d'abord pour prendre en charge les préoccupations du correspondant.
Mbir mi métti na lool, waaye noonu la ko suñu borom bëggee woon. Ñii di ay naataangoom ne ñoom ñoo ñàkk.
Mamadou Dieye, correspondant du quotidien national Le Soleil à Touba. Pape Ndiawar nit ku baax la, nit ku jullite la. Formation bi nga xamee ne moom lañ doon def CESTI, boole seen ñi bokkoon promotion, ñu jiital ko ci kanam, nekk koo xamee ne mooy wax ci sunu tur ñun ñëpp. Sagoo nañ ko, ndamoo nañu ko, parce que à chaque fois bu yëkkatee kàddoom wax, kenn ku ci nekk yaa ngi ci gis sa bopp, kenn ku ci nekk yaa ngi xam ni kii li muy wax nii lu la sagal la, defar li ci jublu, yaa ngi xam ni kii li muy wax nii dëgg lay wax.
Journaliste bu bëggoon liggéeyam, doon ci xar tànk tubayam ngir daal di def liggéeyam na mu waree.
Alioune Badara Ciss, correspondant bu journal Le Quotidien à Mbour. Nit la boo xam ne nii mësul bëgg di traiter information buy def par parloo, déedéet. Information toujours day def li ci war, muy recoupement nécessaire, fexe ba jël ñaari parties yi, daal di jox nit ñi li nga xam ne ni moom mooy la bonne information.
Njawar noonu dey la ko ay jegeñaaleem ak i naataangoom tàmmawoon di woowee. Moom moo jiite woon association bi ëmboon taskatu xabaar yi nekk fii ci Mbuur. Ku yaatu dënn, nekkoon borom baax lool.
Ku jub, wax dëgg fa yàlla, nit ku dëggu, ku dëggu ak koo mënta doon, mooy li may wax rek, soo taxawee ci kanam dëgg moom du la ko nëbb, da la koy wax, daf la koy wax. Nit la boo xam ne nii ku yëg doomu aadama, ku fonk doomu aadama, ku am kóllëre. Nit la boo xam ne nii ku oyof comme ni ñu koy waxee, wax dëgg fa yàlla, parce que du benn yoon, du ñaari yoon taxaw na ci kanamu presse Mbuur bi nii, nekk seen avocat, du benn yoon, du ñaari yoon, sol ay dàllam dem doxi mbir yoo xam ne nii pour lu jëmale kanam li nga xam ne mooy liggéey bi la.
Tey jile mi ngi noppalu ca Touba. Pape Dieye, ñu gën koo xam ci Njawar, moom jot naa liggéey ci carrière am Lamp Fall FM TV, Walf Grand Place ak groupe des médias. Tey jii mu bawoo fi, jotoon a làq 57 at, bàyyi fi njaboot gu sew ruuj. Ñuy ñaan groupe bi nga xamante ni foofu la nekkoon di des médias xalaat gunge doomam yu ndaw yooyu lee.
Ñuy ñaan yàlla nag fa mu dem gënal ko fi mu jóge, yàlla oyof fa suuf si kawam, vraiment jégal ko ay bakkaaram.
Amiin. Moustapha Sall fii ci Mbour ngir Sud FM.
Moustapha Sall. 5 simili moo toftalu ci benn waxtu ngir xibaar tey Sud FM seen rajo. Ñëw yéen ci wàllu mbas mi. Te ji nag 184 nit ñoom bopp si di coronavirus, kenn ki nag moo ci ñàkk bakkanam.
Li nga xam ne rek moo di 96 nit nag moom ci wàllante bi la leeral ak kii di El Hadji Mamadou Dia, nekk directeur de la prévention.
Ci 1549 test yi ñu def, 154 ñoo ci positif. Ci positif yooyu am nañ ci 60 cas contact, amuñ ci benn cas bu jógee bitim réew, mooy maanaam importé. Am nañ ci 94 ñi nga xam ne ay communautaire lañ, mooy ñi jot ci mbas mi fekk xamuñu fi ñu ko jëlee wala ki leen ko wàll. Ñooñu nag seen lim nii la tëddee: Touba am na ci 10, Dakar Plateau ak Saint-Louis am nañ ci ku nekk juróom benn, juróom ci Fatick, Kaolack ak Thiès, ñeent ci Mermoz, ñett Linguère, Mbour, Parcelles Assainies ak Tivaouane, ñaar ci Almadies, Castor, Joal, Khombole, Liberté 5, Mbao, Médina, Ngor, Ouakam, Sud Foire ak Yoff, benn ci Amitié, Darou Mousti, Diourbel, Fann, Guinguinéo, Kaffrine, Koki, Liberté 4, Liberté 6, Louga, Mamelles, Mariste, Mermoz, Matam, Ouest Foire, Richard Toll, Rufisque, Scat Urbam, Tivaouane Peulh ak zone B. 96 ci malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu. Bés ni ki tey dinañu génn bu ci Yàlla ànde. 33 malade ñu ngi réanimation. Benn malade ñàkk na bakkanam bésu démb ajjuma 25 ci weeru décembre mi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal wàññi na 18,523 ci nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji. Ci ñooñu, 16,881 wér nañ si, 387 ñàkk seen bakkan, mu des 1294 si lalu hôpital yi wala ci loxo docteur yi.
Ba tey ci wàllu mbas mi des ak tamit li nga xam ne rek moom moo jëm nag ci wàllu année 2020 bi jeex nag, mbas mi nekkoon na loo xam ne nag fës na ci loolu. Mbas moom sax indi nag ay njeexital boo xam ne war nañ ci taxaw am ci seetlu, mooy jàngatu kii di gis-gisam xam-xam màcc loolu jëm nag ci wàllu koom di Bouna Birahima Bouna Niang. Ñu déglu ko ci micro Habsa Elimane Wane.
Mun naa wax ni daal li gën a fës ci at mi mooy mbirum mbas mi, parce que boo seetee bi premier trimestre bi jeexee rek, maanaam ba egsi fii fu mel ne suñu dëkk bi, ak gis nañ bi mu amee aussi li mu indi, maanaam dem nañ ba pour liggéey sax day jafe, parce que nit bu dee ba mënut a génn, mënut a dem fenn, dootu mën a liggéey. Loolu nag bon indi na ay jafe-jafe yu bari. Bon, li naan croissance, maanaam yokkute bi koom-koom war a am, loolu Sénégal xam nañ ni at yi ñuy weesu yëpp amoon na ci ay résultats yu baax, waaye daal loolu mun naa wax daf ko daaneel. Dem nañ ba au lieu ñuy séntu yokk-yokk, wàññeeku la ñuy séntu. Mun naa wax ni daal loolu daal ci sama xalaat moo gën a fës ci li am ci at mi.
Wax nga ko, koom bi si boppam la mbas mi laal bu baax a baax, wante ci yenn bànqaas daal lañ ko gën a yëgee?
Waaw, mun naa wax ni xam nga am na secteur yu ci bari yoo xam ni boo xoolee ñi ñuy liggéeyal mooy waa bitim réew. Mooy ñu mel ni hôtel yi. Boo seetee hôtel yi Sénégal, li ci ëpp ci client yi ñuy am ñu ngi jógee bitim réew. Bon, am na yenn restaurant yi aussi, parce que situation bu demee noonu. Bon, mun naa wax ne même compagnie aérienne yi aussi, compagnie aérienne yi, parce que ñoom déplacement yi ñoom ñoo koy assuré, déplacement yi li ñuy def dëkk ak dëkk. Donc ñu ci bari aussi toog na lu yàgg liggéeyatul. Ñoom moom mun nañ wax ni ñoom daal ñoom ñu ci gën a sonn. Xëy na ñëpp ci sonn, waaye xëy na ñoom daal ñoom ñoo ciy gën a ëppale.
Moom sax moo na nekk suñu ganu kër catal xibaar yi. Ñu wax ba tey ci li nga xam ne rek moom moo jëm nag ci wàllu mouvement d'humeur bi nga xam ne nag am na ñi nga xam ne di dawalkat oto yi nag ñoo amal yu mag yi. Ñoom dañuy ñaaw nag li nga xam ne rek mooy li nga xam ne rek takk der dañ leen koy teg ci wàllu yoon yi ak tamit jafe-jafe yi nga xam ne dañ koy jànkonteel jëm ci wàllu pesage à l'essieu. Léegi ci loolu kii di Gora Khouma moo jiite Union des routiers du Sénégal ci micro Mame Diarra Da Silva.
Benn bi mooy wax nañu ne 2000 francs yi nga xam ne tey jii moom la Afrique Pesage dañu koy laaj. Boo yebee normal la, boo yebul normal, bu machine bi baaxee, bu machine bi baaxul, 2000 francs yi force la. 2000 francs entretien lañ koy fayee. Nee nañ entretien machine yi, te ñun soxlawuñu machine yi. Ñun bu ñuy entretien suñu oto la ñuy entretien. État na jël xaalis pour entretenir ay machine am. Machine yi aussi ñuy peese oto yi baaxul, léeg-léeg mu baax, léeg-léeg du baax. Da ngay peese jam ñaajo ñun la baax na, nga dem Kaffrine même chargement ñu la baaxul. Am nag lañ jàpp ne am na ci suñu diggante ñu ak Afrique Pesage. Beneen muy wàllu police ak gendarmerie, ay ndaw yu buur lañu te dañoo war a contrôler. Moo tax ñu ne poste yi dañoo bari lool ba egg ci lool, te dañoo bëgg képp kuy monté na nga yore kees ak buur muy rëcc fa nga taxaw dafa kees ak buur nekk. Boo defee infraction, buñ la mënee baal baal la, buñ mënul baal nga di jël alal def ci kees ak buur muy reçu. Mais boo leen waxee ñu ne kees ak buur amu fi reçu, amu fi, trésor jox ñu reçu. Kon lu mu sos ay attestation, attestation chauffeur moo ko war a laaj. Buñ ne ko kaay fay, kaay fay tey ci kees ak buur te amul, mu la kon jox leen ma attestation ma dem uti ci xaalis pour ñëw fay.
Mais yow da ngay ñëw bëgg a fay, ñu la reçu amul ci police bi, gendarmerie, douane nag moom sa frontière ya ak biir dëkk bi ci yem. Foofu jaar di nga joxe xaalis ay pièces 2000 francs ak boo yebee marchandise boo xam ne bii bu la neexee ñu ne la jox ñu 25 000 baa nga ay manœuvre wàcce ko ñu xool te manœuvre yooyu mënu ko am lu yees 100 000 francs. Kooku problème bu doy waar la. Dafa ne dañoo déposé préavis un mois, dolliwaat yeneen un mois, gouvernement bi demandé ko muy 60 jours. Ñoom ñu xaar ba 56e journée, grève bi des 4 jours, ñu commencé ay négociation. Ministre ci boppam dafa xaar ba grève bi jot ba mu des 4 heures de temps mu commencé ay négociation. Loolu bu def dong la. Bu ñu bëggoon juboo ak ñun, bu ñu bëggoon régler suñu problème, bañ déclenché préavis bi 60 jours yi, waroon nañoo commencé ay négociation. Kon na nga ni kon génne nañ ci situation bi, mais doo xaar ba mu des 4 heures de temps ci 60 jours yi nga soog a oote négociation.
Ba tey ci wàllu xibaar, ñu wax ren yi nag moo nekk ren année boo xam ne ko jaglelee infirmier yi ak sage-femme yi, di année 2020 boo xam ne nag li nga xam ne nag bëri woon na ay liggéey lool pour li nga xam ne ñoo di infirmier yi ci li nga xam ne moo jëm nag ci wàllu mbas meeg li ni mel. Leeral ak kii di Ismaïla Mbaye, moom moo jiite kuréel googu, ci micro Adja Issa Niang.
Parce que xam nañ ni infirmier yi ñoo nekk balaa askan bi wala balaa malade bi di dugg hôpital, moo nekk ci wetu malade bi buñ koy faj, bu ñu demee bay jeexal faj bi aussi, infirmier bi moo fay nekk. Pour wane rek ni infirmier bi luñ ko soxlaa ak gëddu infirmier bi ci taxawu askan bi. Ci biir loolu, buñ ko xoolee donc, laaj na ñu gëstuwaat ne kii nga xamante ne moo nekk ci wetu malade yi, xam malade yi, kooku laaj na ñu boole ko ci bu ñuy jël ndogal yi. Mooy fépp fi nga xamante ne dañuy jël décision yi pour mun a planifier activités yi nga xamante ne dañ ko jagleel malade yi, kooku war nañ ko laaj xalaatam mu bokk ci loolu, parce que kooku tamit bu ñu nafaree lépp moom lañ koy jox pour mu mun ko dérouler. Beneen bi mooy formation. Tey jii xool nañu naam état bi def na lu mu waroon def lépp ci li nga xamante ne dafay yokk dëgëraayu infirmier bi ba mu yokk niveau recrutement bi, indi ko bac, parce que BFM la woon, mu indi ko bac. Loolu ñu ngi leen si jaajëfal lu bëri, waaye dafa des boobu ba tey, parce que ba léegi mënuñoo continuer pour définir carrière infirmier boobu. Mooy système bu ñuy wax ni ñu nafar ko pour mu am licence am, am master am, am doctorat am. Te loolu moo des depuis 2009, nit ñaa ngi si te ba léegi mënu fexe ba am. Ci ñun si loolu nag la ñu newee nañu jël enseignants yu nekk INDSS ak si centres régionaux de formation yi, ñu former leen gaaw pour filière yooyu mën a ubbeeku, parce que buñ ko defulee toujours suñu dëkk Sénégal mooy ñàkk, te toujours profession infirmier mooy ñàkk. Parce que tey jii motivation ñi ñu waroon motiver, bu fekkee motiver wuñu, dañuy dem seeti leneen, parce que fu mu toll ni ñoo ngi ñàkk, parce que ñooñu ñëpp ñi ngi dem ci administration bi. Infirmiers yi ñi ngi bëgg nekk ay directeur, infirmiers yi ñi ngi dem nekk ci administration, ay saf la ñuy doon. Te loolu ñun ñooy sonn, te askan bi aussi moo ci gën a loru.
Ñu wax ci tënk ci tàggat yaram ak tamit lu jëm ci wàllu tey ji nag, waxtu nga xam ne fu mu toll nii ministre Matar Ba mu ngi dalal ki nga xam ne nag moom moo nekk axlu làmb yëpp. Bokk na ci waxtaanee lépp loo xam jëm na nag ci wàllu dooraat jongante yi ci waxtu woo xam ne kat mbas mi daf fee takkarnaase. Waxtu sax it ñoom Gris Bordeaux ngi def ab conférence de presse di ko amal nag ab dalub noppalukaay. Ci tàggat yaram ñu wax ci wàllu football ak tamit Boxing Day bi tey ji 15e journée bi Angleterre. Fi mu toll nii Leicester ak United ku nekk dugg na sa morom benn balagum. Des na nag léegi ñu mi-temps. Aston Villa muy sigi ci kanam ak Crystal Palace, Fulham ak Southampton, Arsenal Chelsea, City ak Newcastle, Sheffield United war a sëgg équipe bi nga xam moo nekk Everton. 14 simili moom moo toftalu ci benn waxtu. Dal suñu ganu kër gi di ki nga xam ne rek moo nekk Bouna Birahim Niang, Birahim Bouna Niang, xam-xam màcc jëm ci wàllu koom, waxtaan ak xam si maanoon ci njeextaay atum 2020 bi ñu nekk nii ak tamit li ñu ci war a jël ci ay matuwaay. Ñu dugg seen waxtaan ñoom ñaar.
Sud FM, ganu bés bi.
Sud FM mi ngi lay nuyu, professeur Birahim Bouna Niang. Sa xel daa màcc jëm ci wàllu koom, ngay jàngale ci université Cheikh Anta Diop ci FASEG. Atum 2020 mi ngi jëm ci jeex. Lan moo gën a fës ci at bi nga xam ne mooy tàggoog ñun?
Mun naa wax ni daal li gën a fës ci at mi mooy mbirum mbas mi, parce que boo seetee bi premier trimestre bi jeexee rek, maanaam ba egsi fii fu mel ne suñu dëkk bi, ak gis nañ bi mu amee aussi li mu indi, maanaam dem nañ ba pour liggéey sax day jafe, parce que nit bu dee ba mënut a génn, mënut a dem fenn, dootu mën a liggéey. Loolu nag bon indi na ay jafe-jafe yu bari. Bon, li naan croissance, maanaam yokkute bi koom-koom war a am, loolu Sénégal xam nañ ni at yi ñuy weesu yëpp amoon na ci ay résultats yu baax, waaye daal loolu mun naa wax daf ko daaneel. Dem nañ ba au lieu ñuy séntu yokk-yokk, wàññeeku la ñuy séntu. Mun naa wax ni daal loolu daal ci sama xalaat Moo gën a fës ci li am ci at mi.
Wax nga ko, koom bi si boppam la mbas mi laal bu baax a baax, wante ci yenn bànqaas daal lañ ko gën a yëgee?
Waaw, mun naa wax ni xam nga am na secteur yu ci bari yoo xam ni boo xoolee ñi ñuy liggéeyal mooy waa bitim réew, mooy ñu mel ni hôtel yi. Boo seetee hôtel yi Sénégal, li ci ëpp ci client yi ñuy am ñu ngi jógee bitim réew. Bon, am na yenn restaurant yi aussi, parce que situation bu demee noonu. Bon, mun naa wax ne même compagnie aérienne yi aussi, compagnie aérienne yi, parce que ñoom déplacement yi ñoom ñoo koy assuré, déplacement yi li ñuy def dëkk ak dëkk. Bon, ñu ci bari aussi toog na lu yàgg liggéeyatul. Ñoom mun nañ wax ni ñoom daal ñoom ñu ci gën a sonn. Xëy na ñëpp ci sonn, waaye xëy na ñoom daal ñoom ñoo ciy gën a ëppale.
Ci lan la nguur gi mën a sukkandiku ngir tegaat suñu koom-koom bi ci yoon?
Bon, d'abord fi mu ne nii, xam nga secteur privé bi fi mu ne doole ji wàññeeku na bu baax, te secteur privé xam nga mënul jóg di def yenn investissement yi te maanaam gisul lu leer, gisul lu dal xelam. Fi ñu toll nii, comme nguur gi ni mu ko doon defee, ñu ngi doon jàppale na ñu bari, jàppale na ñi nga xam ni ñooñu gën a néew doole, jàppale ne aussi secteur privé yi. Mun naa wax noonu loolu dafa war a continuer ba ci kanam, ba yëf yi gën a leer. Waaye jàngat yi ni jàngat aussi ci mbir mi mooy seetlu nañu nañ daan doxalee dañ ko war a xoolaat, parce que bu njëkk ba ku nekk daal day seet loo mën a jënd, loo mën a jaay ci bitim réew, am ci ay devises yoo xam ni da nga xam après nañ ko mën a jëriñoo. Waaye léegi dañu seetlu ni am na ay yoo xam ni war nañ ci bàyyi xel bu baax, mooy yi nga xam ni dañ koy soxla pour suñu koom wala pour faj nit ñi. Ñu ngi seetlu ne yëf yi bi mu commencé am na ay médicaments yoo xam ne yii médecins yi nee nañ daal bu ñu ko doon jëfandikoo daana ci gis ay résultats, daawuñu ko liggéey ci dëkk bi. Donc léegi aussi xam naa yooyu foog ñu gën ci bàyyi xel yu mel noonu, seet yi nga xam ne dañ koy soxla pour phénomène yu mel ni su amee, wala ñu koy wuti bitim réew, ñu mën ko am suñu biir dëkk, muy garab yi, muy équipement yeeg yu demee noonu daal. Bon, ensuite xool nañ ni mondialisation boo ko toppee tamit mën na laa gaañ. Moo tax léegi li ñu war a seetlu mooy li ñu war a jéem seet mën a def bay compter suñu propre marché, wala xëy na marché yu ñu gën a jege mooy pays africain yi ñu wër.
Laajte bu mujj bi, Birahim Bouna Niang, ban jàngat lañ war a jël ci dëgg-dëgg, kenn ñaanu ko, bu ëllëg li ni mel amee, ñu xool nan lañ ciy demee ngir ñu xam nan lañ koy dëkkoo?
Waa, li ñu mën a gën a mën a préparé wu daal mooy xam naa ne comme li ma ko waxee moom mooy yenn secteurs yi wala yenn produits essentiels yi ñu mën koo sécuriser, maanaam ñu mën koy defar fii wala ñu am yenn garantie yi loolu amee dañ ci mën a jot lu gaaw. Beneen jàngat bi aussi mooy li ma ko waxee léegi, foog ñu xoolaat suñu stratégie de développement. Waruñoo suñu calcul yëpp ñu teg ko ci nan lañ mën a dem ci marché mondial bi. Bon, am na yoo xam ni buñ ko mën a régler suñu biir dëkk wala dëkk yi gën a jege, def naa ni daal moo doon gën. Te fi mu ne nii, comme ni ko xamee, pays africain yi am na benn initiative bu mag muy jël, mooy initiative booy mooy lépp loo xam ni day bloqué échange yi ñuy def entre ñun, ñu jëm ko dindi. Donc créer benn marché boo xam ne day entre pays africain lay doon. Loolu aussi war nañ ko góorlu bu baax, comme at mii ñu jëm foofu lañ koy commencé appliquer, ñu jéem a organiser bu baax pour mën ci am ñu bare ñu ci seen. Loolu nag li tax muy mën nekk du ñu continuer di jaay ay matières premières. Loolu moom il faut ñu développer li ñuy wax secteur manufacturier. Loolu mooy mën a tax effectivement ñu mën a am ay complémentarité entre pays africains ba ku nekk daal mën cee gis boppam.
Sud FM mi ngi lay sant di la gërëm, Birahim Bouna Niang. Ma fàttali ne da ngay jàngale wàllu koom-koom ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru.
Ah, merci, merci.
Jërëjëf ab si wan, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Fi ñu mën ci wàllu xibaar doon faram fàccee, bokk na ci nag li amoon ca Ngadiaga, kenn nag ci ingénieur moom ñàkk na bakkanam, bokk na ci ñu doon jéem a nag fay lakk-lakk yooyu amoon ci teen pétrole yooyu, ñàkk na si bakkanam. Leneen xam tam doon ko faram fàcce ci wàllu xibaar yi, bokk na ci nag wàllu mbas mi. Tey ji nag 154 ñoo am wopp soosu, 96 nag ci wàllante bi lañ jógee. Àndoon docteur El Hadji Modou Ndiaye. Mbas moomu sax am njeexital nag ci wàllu koom, tax dal nag ci Birahim Bouna Niang moo nekkoon suñu kan catu xibaar yi, xam-xamaat ci lu jëm nag ci wàllu koom. Di sant di gërëm baax Assane Tour mi nekkoon ci wàllu xarala gi ci kaddu El Hadji Malick Ndiaye. Yeneen i xibaar yeneen i jamono, jaa ngeen jëf.